Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ziar ñëpp tey si aljuma ji. Xam nga, di ñaanalaat bu baax a baax suma PDG Fallou Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, moom it Yàlla yokk xéwalam, yokk kàttanam, yokk mën-mën mën ci barke yonent bi. Ndax wax dëgg Yàlla patron bu baax la. Wax dëgg Yàlla gis naa matériel yi nga xamante ne moom nga dolli rien que pour dooleel ñu. Ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax. Mansour tamit di ko ziyaaraat kon li may wax rek, l'infatigable, ñu ngi koy jaajëfal moom it. Xale la, mais xale bu am jom la, xale bu nangoo liggéey, te àdduna loolu moo ci dàq. Tey nag li waral li nga xamante ne moom mooy émission bi, suñ papa Père Max Mbargane, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci ay minutes, ndax gis nañ jot nañ ay appel yu dul jeex. Gannaaw ba mu fi defee émission nag, def li nga xamante ni analyser Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, dégg nañ benn wax boo xamante ni que ni am na benn wax boo xamante ni wax na ko ci. Wax ji nag gis nañ ni interprété nañ ko nu gars yi nu leen neexee di ko dagg, mu nekk loo xamante ni moom waxul loolu. Loolu tax nag ñu fas yéene waxtaan ak moom wax jooju ba xam moo ko wax wala tamit affaire yi nan la demee. Lépp rek dañ koy leeral, dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Papa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bu tedd bi, gërëm sunu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi. Dangaa baax rek ne man duma wax sax di baamtuwaat, ndax Yàlla boole na ma ci nit ñi nga xamante ne lu ñuy wax danañ ko xalaat, bu jaadoo ñu wax ko, bu jaaduwul duñ ko wax. Yow nag dangaa baax rek, ma xam cofeel gi nga am ci man, di sama doom, di sama xarit.
Dëgg la.
Moo waral boo ma daboo ne ma leeralaatal askan wi, ma ne la boo ma laajee dinaa ci wax. Waaye man ba ma waxee laa ci pare.
Dëgg la.
Du ma wax lu bon, du ma wax lu ñaaw, lu sama yoon nekkul sama yoon nekku ci.
Dëgg la.
Moo tax man lu ma wax rek dama koy assumer. Mais du ma tooñ te it du ma yàq, Yàlla bindeewu ma noonu. Waaw, pare nag pour tontu say laaj.
Bala ñoo ñëw ci loolu noonu, Ama Baldé Modou Lo, ñu gis ni foofu la analyse bi toll, mais Ama Baldé Modou Lo ba tey dayoo bi mu toll la 5 ba tey dina am du am. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo ak Ama Baldé. Ama sax démb gis nañ ay photo yoo xamante ni affiché wu nekk ci beneen état. Mais père, ba tey combat boobu noonu dina am du am? Gis nañ nit ñi génne ay wax ak affaire médicale, mais lan nga wax ci combat boobu?
Waaw, li ma ci wax mooy dañu ma envoyé benn texte. Ba pare leeral ci ne du am.
Combat bi du am.
Waaw, ki ma envoyé texte bi loolu la wax. Ma def ci émission daal ne na kooku loolu ma wax, Yàlla bu mu am, Yàlla na combat bi am. Ndax mu libéré làmb ci.
D'accord.
Moo tax su ma ci déggee yeneen baat ñu naan Père Max nee na làmb ju du am. Man waxuma làmb ju du am.
Ama Baldé day déposé médical.
Loolu waxuma ko. Man du ma yàq yi fi jaamur te dama jaboote mbër yëpp. Kon bu ma sañoon mbër yëpp am teraanga, ndax boo seetloo Covid bi bi mu méttee, acteurs yi làmb yi bëri na, mais man rek nga ci déggoon may def sortie di waxal mbër yëpp naan état bëggul làmb. Suñ toogee naan l'heure est grave, te yow mi naan l'heure est grave, weeru dee nga fayu. Ba wax boobu dafa marqué woon soq, te moo ne soq yoruma ko, te boobu mbër yëpp laa doon waxal. Man bu ma sañoon mbër yëpp ay am teraanga, mais pour mu leer, man waxuma Ama daa feebar, waxuma Ama day déposer recours Boo déggee day déposer médical.
Ama day médical.
Li ma wax mooy am na journaliste bu ma envoyé benn texte ne Ama dafa feebar, day déposer médical. Te noonu laa ko leeralee ci émission bi ma def. Ba pare nag ne Yàlla bu mu am.
D'accord.
Ndax Yàlla na làmb ci am, bu ko defee ñaari mbëri tàggoog contrat bi dem witi leneen.
D'accord.
Moo tax su ma ci déggaatee ay wax.
Waaw, dañoo dagg ni fi nga naan Ama day def
Waaw. Déedéet, déedéet, loolu man ñemewuma ko. Su ma xamoon sax du ma yàq journée jaamur. Man lu sama yoon nekkul sama yoon nekkul ci. Te it pour mu leer, Abdou Bakhoum mi ménager Ama Baldé, texte bi ba journaliste bi envoyé naa ko ko.
Démb envoyé na ko Kumba Balde. Kumba Balde mooy yaayu Pokola.
Dëgg la.
Ndax xam nañ ne Ama bu dee ci wàllu Kumba ak ay Jules Balde ak Papa Balde, rakk lay doon ci ñun. Mais buñ seetee ci wàllu yaayam, suñu jarbaat lay doon. Kon liñ yéene suñu njaboot rek lañ ko yéene. Man mbër yëpp laa yéene ñu am jàmm, mbër yëpp laa yéene ñu am teraanga. Mais damay bëgg mu leer, maanaam soxor, naafeq ak di def lu bon, damay sant ndax Yàlla defu ko ci man.
Dëgg la.
Waaw, man ba soñoon ñëpp ay am jàmm. Lu sama yoon nekkul nag, sama yoon nekku ci. Mais damay bëgg mu leer, man du ma yàq yi fi jaamur. Te lu ma wax lu ne, soo ma laajee ma ne la ko, ma ne la lii tax ma wax ko wala fii laa ko jëlee. Noonu la mbir mi demee. Man ban intérêt lañ am ci làmb ji yàqu? Ñun ñëpp bëgg làmb ji am. Man rek nga doon dégg ma naan combat bi dafa poñe làmb ji, ndax bu liiburoon dana tax ñeneen bëri yeneen adversaire yi ñu ngi leen di xaar, ku ne dem witi leneen. Kon damay bëgg mu leer. Man waxuma làmb ji du am, waxuma day déposer médical.
Ok, dafa am benn journaliste boo dégganteen mu ne la combat
Du déggante, daf ma envoyé texte bi.
Ah, bu la envoyé texte bi wax la ne.
Man naa la ko, da ko bind envoyé ma texte bi.
Waaw, envoyé nga ma ko.
Waaw, envoyé naa la ko, envoyé naa ko Abdou Bakhoum.
Ok.
Da boo moom da cee insister. Te boo seetloo bi ma waxee, dama ne kooku li mu wax de Yàlla bu mu am. Kon nag buñ déggee ne Ama mi ngi waajal, def na face à face, ñu def ko duplex. Mais dañ koy rafetlu.
Dëgg la.
Ndax ñun li ñuy ñaan mooy làmb ji am.
Dëgg la.
Ndax ñaari mbëri ku ne tàggoog sa contrat dem witi leneen. Loolu lañ leen di ñaanal.
Mais Père Max, làmb tey bu tolloo fii, ñu gis ni li ci des bareetul. À chaque fois gis nañ ay ñoom ay ñaankat ak ay sëriñ ñu génn, am ñoo xamante ni tamit di wax naan combat bi du am, bis bu amee day kii deret. Tey loolu lan lay def, lan lay def?
Waaw, li muy defee mooy, xam nga problème bi mooy ñaankat yi dañoo riir witi làmb, te turu ñaankat la rek, mais duñu ay ñaankat nag.
D'accord.
Parce que diway daan wala dina am, da ngay xaar ban laaj la ko, mais di def sa promotion, parce que ñoom foofu lañ toll. Am na ci ñoo xam ne sax dégg naa ñu ne dañuy def ñaari vidéo, bii nga ne kii daan, bee nga ne kee daan, su daanoo nga génne benn bi. Xam nga yooyu yëpp ay jeu la.
Dëgg la.
Li am solo xam-xam a wóor, xam-xam du caaxaan. Xam-xam du caaxaan. Jarul def sa promotion. Koo ñaanal bu gisee li nga ko wax, bu demee mooy indi keneen. Te ñi Yàlla may dëgg taluñu sax def di def seen promotion ci net bi.
Dëgg la.
Ñi Yàlla may dëgg. Ñaan am na de. Mais ñi mu ko may dëgg dañ leen ni rek mbooloo di leen topp ba taluñu sax génn di def ay promotion ak naan diwoy daan ak way diwoy daan, amuñu boobu jot sax.
Ok.
Ndax seen jot mayu leen ko. Ndax nit ñi dañ leen a soxla, ñu ne ci yittey nit ñi ak ci soxlay nit ñi, kon ñooñu amuñu boobu jot.
Ok.
Waaw.
Dayo combat Ama Baldé ak Modou Lo, gis nañu kon ngeen ko fi wax bu ne xaw na xew na fi, mais combat royal bi ñu gis ni 5 ans ñu ngi koy wàcc amul, mais dayo combat Ama Modou Lo ak yeneen combat yi am na différence.
Waa, xam nga làmb day toll moment boo xamante ne nii day làmb joo xam ne mënta ñàkk. Combat bi coow lee bëri. Combat nag bu coow li bëri, ñu dem ba làmb boole leen, à tout moment day am tension boo xamante ne nii foog mu am pour yeneen combat yi sax nit ñi gën leen a bàyyi xel, ndax làmb ji dafa nekk ci bopp nit ñi. 4 ans fu ñu daje histoire am, kii naan maa la man, kii naan daanoon naa la mbappat, kii ne ko ba nga may daan xale laa. Damaa ñëw pour maanaam coow loolu, combat bi moo des ci bopp nit ñi. Foog làmb ji am, moo tax ma ne woon làmb ji daa combat bi daa poñe làmb ji, daa poñe làmb ji, foog mu jàll. Coow li nag bëri na, mais ñun dañuy ñaan daal le 5 novembre làmb ji am, kii daan daan, kii daanu daanu, làmb ji mën a continuer, ndax ci ginnaawam am na yeneen i combat yoo xam ne nit ñi ñi ngi koy topp di ko bàyyi xel.
Ñu gis ni billets yi génn na, billets yi commencé 10 000, 50 000, 200 000. Def nañ ci micro trottoir, mais bañ ko ci defee gis nañ askan wi li ñu wax, am ñu ne jaar na, am ñu ne nañu yërëm askan. Mais combat boobu noonu ci billet yi ñu génn, est-ce que billet yooyu ba làmb sosoo ba tey, billet yi fi mu commencé, est-ce que làmb am na fa?
Waaw, xam nga làmb moom billet mënoo ne bu ñu billet bi gën a yomb 10 000 la. Nga taxaw naa ni seerul, seer na ngay wax. Waaye boo seetee promoteur bi, benn mbër bu ci ne bu ñu xalaatee ne war nga am cachet kii 90 millions, kii cent et quelques millions, te musuñoo jaay ci làmb ji 70 millions wala dégguma ko. Kon boo amul yenn sponsor yu la accompagner, moo tax billet yi léeg-léeg du yomb. Mais xalaat naa ne balaa booba bu amoon yenn sponsor yu ko accompagner, Xalaat naa ne dinañ wàññi billet yi. Ñeneen ñi ci seen xalaat ñu ne dañoo bëgg a yokk billet yi, bu ko defee ay mag rek ak ay ñoo xamante ne ay responsable lañ am prix billet yi, bu ko defee mën a seetaan làmb ji, pour bu ko def benn càmbal càmbal bi du ci am.
D'accord.
Man gis naa ko jege promoteur, moom noonu la xalaatee. Ñoom dañoo xalaatee bu billet yi yombee mën na tax càmbal càmbal am.
Violence bi quoi.
Voilà, waaw, am na ñoo xam ne ñoom noonu lañ xalaatee. Mais loo ci mënti dégg daal, man sama xalaat bi may xalaat mu wér mooy xam naa ne bu sponsor amoon mën naa wàññi prix billet yi. Mais ñoom nag niñ ko waxee, dañuy yokk billet yi pour raison de sécurité. Waaw, bu ko defee xam nga 10 000 du xale yëpp a ko mën a am.
Dëgg la.
Su boobaa mu am sécurité bu doy. Ñu mën a seetaan làmb ji, que le meilleur gagne. Waaw.
Mooy titre roi des arènes, dégg nañ ñu ne est-ce que léegi comme combat royal su amatee billet yi nañ koy commencer comme yokk ku ci mel ni Fallou Ndiaye, dégg nañ mu wax loolu, mu ne comme que combat royal la, il faut ñu valoriser ko. Mais loolu tamit na nga koy déggee, combat royal?
Waaw, ni ma koy déggee, combat royal am na sax te yeggul foofu, mais tension làmb ji. Waaw, pour ñu équilibrer ko ba ñëpp duñu mën a am accès ci làmb ji, man xalaat naa ne looloo tax ñu def ko. Teewul nag làmb ji dafa cher. Ndax combat royal am na ba tàyyi nag. Te prix bi yi du yegg fii. Mais pour raison de sécurité, nga xam ne ñëpp duñu am accès ci biir arène bi, pour ñu def ko fête bu tege ci yoon. Bu ko defee promoteur bi gis ci boppam, ndax kenn tëggul làmb pour perte. Waaw.
Modou gëj naa bëre ba mu jëlee roi ba tey bëriwul arène nationale, laalagu ko. Kii di Ama Baldé, 5 ans, moom 6 ans bëriwul, laalagul arène nationale. Ñoom ñaar, est-ce que dina am ku ci perte repère tey? Bu perte repère di am si ñoom ñaar, kan mooy ki?
Waa, xam nga, wax nga li tax sax làmb ji nit ñi soxla ko. Nit ñi ñoo namm Modou Lo, ñu duma ndënd yi mu takk jaaj yi ràmbal Ama noonu, ñu woyal ko Ama yee mu dugg si. Moo waral nit ñi ñoo yàkkamti làmb ji am. Moo tax combat bi des ci bopp nit ñi. Bu jàllee nag, ci lay lii doog a am di am. Mais repère mën nga ko perte ci ngay ànd ak say xale rek wala say moroom ñuy entraîner te yow doo entraîner, wala da ngay entraîner mais doo bëre. Mais ñoom ku ci ne bëre nga ba dégg daal yi, ku ci ne bëre nga ba doon champion, kii doon roi des arènes. Kon miin nañu ay tàkkusaan. Li mën a tax nga perte repère nag mooy nga bëri walooy contact, mi ngi mel ni joueur bu du laal bal. Mais bu dee yaa ngi takk ngemb di bëre lu bëri, non, doo réer, doo perdre say repère bu arbitre sifflé. Mais ngay def musculation rek, doo bëre lu bëri. Làmb moom dafa fiir, boo ko bàyyi rek mu bàyyi la. Waaw. Xam naa daal ku ci ëpp looy contact, mën ngaa bañ a perdre repère ci bés ba.
Ku ci ëpp looy contact.
Waaw, di jàpp, di jàppante, di bëre, ndax làmb ji bëre rek ko fi am. Làmb ji amul marché ganaar, amul appui avant, bëre rek ko fi am. Kon boo dee bëre lu bëri, mën nga bañ a perdre repère. Ndax ñoom duñu ay mbër yu ndaw, ay champion lañ.
Fi may jeexalee ak yow muy bërki démb, ki nga xamante ne moom mooy Siteu ak Lac de Guiers def benn face to face, face to face boo xamante ne nag ñu bari ñu ci doon xaar Siteu, parce que dañ koo namm mu jàkkaarloo ak Lac de Guiers. Ñu gis absence Siteu, dégg nañ promoteur bi lim ci wax te Siteu Lac de Guiers absence am, Père Max lan la ci mën a wax?
Waa, absence bi mooy ñun rafetlu wuñu ko. Siteu nag am na raison bu tax moom mu ne ñëwul. Waaw, moom nee na bëgguloon incident di am ci beneen camp yi.
Mooy Ada Fass.
Waaw, voilà, nee na nee na Waaw, nee na du Ada Fass jëmm boppam.
la bañu doon taseel.
Mais ñaari fans yi.
Waaw.
Ñaari fans club.
Supporter.
Waaw, ay supporter am ak supporter Ada Fass lay bañ ñu daje muy am coow. Moo tax mu toog, mais loolu du raison.
Dëgg la.
Boo signé, tu es engagé. Te man mi ménager am dama signé. Moo tax loolu maa ngi ciy jégalu promoteur bi. CNG it am na sanction yum ci namm, ndax mesure yu bees la, ndax promoteur yi ñoo ko doon réclamer. Buñ ci tollee danañ bind lettre pour CNG jéggal ñu. Waaw, mais loolu daal looloo tax affaire bi amul. Mais ñi ngi jox rendez-vous yeneen face à face rek. Ndax la daguerre ni ma xoxatalee ne ma bàyyi ko mu ñëw, di ma tëkku naan ma du yomb. Foog tarkindaa bi yegg si, du man maa koy tontu, moom si taa koy tontu.
Mais gis naa moom tojee.
Non, ci man la di toj nen, ma jaar ca nen ya.
Waaw.
Waaw, maa jaar ca nen ya. Gis naa nga naan ana Père Max.
Maa adi.
Nen ya la daguerre jaar toj yëpp laa maa ca jaar, te dama ne bu doon nenu baxal dama koy lekk.
Waaw, nga nen yu bees la.
Waaw, nen yu bees la, maa jaar ca kaw nen ya.
Ah, mais Père
Te tarkindaa bu ñëwoon ca nen ya lay jaar de, waaye tamit.
Mais Père Max, bi may jeexalee ba tey, ñu gis ne tey adversaire bu Siteu di bëree wala Mama Lamine, cër bi mu jox Père Max, donte day bëree ki nga xamante ni moom mooy adversaire poulain Père Max, mais témoignage yu rafet yi muy def ci moom, parfois mbëri duñu sa mbëri duñu xaw a sax kii.
Waa, xam nga dama la ko waxoon. Dama ne la bi Covid bi jotee, j'étais le seul. Wala bëriwuma ci morom ñu doon défendre mbër. Man bu ma sañoon mbër ku takk ngemb jëriñu. Man mbër yëpp samay xarit lañu.
Lac de Guiers dama def ay sorties te waxuma koon pour jeter ko fleur. Dafa am ndam par décision arbitrale, ñu naan nam daanee may leen moom perte na ci combat. Te adversaire yooyu gagné, ñooñu muy bëre gagné nañ ci ay combat. Kon victoire la, nañ ko félicité. Ñu ne daa défensif, may leen daa jafee daan rek, mais ñu bëri ñi mu bëre da leen di jëli. C'est un grand champion. Wax ci moom ay qualité, waxuma ko woon sax pour mu kontaan ci. Man li ma gëm rek laay wax. Te loolu valable na ci mbër yëpp. Man mbër yëpp sumay fils lañ, mbër yëpp sumay xarit lañu. Man bu ma sañoon ku takk ngemb jariñu, loolu laay dund ak ñoom. Waaw, ndax xam naa ne làmb daa métti.
Dëgg la.
Soo déggee làmb daa métti, du bëre bi. 5 heures ngay dugg ci làmb ji, sa kër ngay julee timis wala gée, mais ak mbër moo métti. Mbër yi li ñuy dund dafa métti. Boo leen jegee nag, xam leen tuuti, da ngay am yërmande ci ñoom. Man dama leen a ñeewante ndax li ñuy yenu. Moo tax damay ñaanal mbër yëpp am jàmm. Yàlla defal leen jàmm. Sénégal jëm kanam.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Kon li ma leen wax rek, tey dañoo dalaloon Père Max rien que pour éclaircir ay points yoo xamante ni muy sorte bi nga xamante ni moom la defoon ci jàngatu làmbum ak Sénégal 7, mu bari woon nag polémique. Moo tax tey ñuy toog di waxtaan ak moom ci loolu. En tout cas maa ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax, ndax nekk na ko xamante ni suñu papa la, ba pare nekk ko xamante ni suñu xarit la, di ñu déglu. Loolu moom moo tax tey wax dëgg Yàlla, ndax tey temps amul te nit ñi te tey la ajuma, mais daf koo def rien que pour man. Maa ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko moom it, Yàlla sàmm ko, Yàlla bàyyi ko fi ci kanamu njaboot gi. Père, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may wax rek mooy di santaat Yàlla bu baax. Ñu xam ne sama jëmm ji, xam naa maay kan. Du ma dugg ci sama yoon neewul. Lii di soxor, Yàlla mooñaale wu ma ko. Man bu ma soñoon ñëpp ay am jàmm. Te lu sama yoon nekkul, sama yoon nekku ci. Du ma waxit lu ma wóorul, waaye du ma tooñ. Te soxor nag Yàlla bindeewu ma ko. Yàlla Yàlla def ci réew mi jàmm. Man loolu laa gëm. Man bu ma soñoon ñëpp ay am jàmm. Loolu laay dund. Bañu ma nag ko benn samay wax. Man naa tooñ it, waaye su ma tooñee du tayeef, xëy na damaa juum ndax nit matul. Jërëjëf.
Jaajëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.